Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doxe ko ak Le Soleil Quotidien mi xëy nag dikkaat ci ndajem jëwriñ yi am démb fële nga xam te moo di ca Palais de la République. Mu daal di dikkaat nag ci li nga xam te ni moom moo di dogal yu yees yi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ndiki démb. Mu ne nag moom njiitu réew mi day daal du nay sàkku rek ci kilifa yi ñu daal di bëral li nga xam te ni moom moo nekk rapport Cour des comptes yu IGE ak yu OFNAC, waaye tamit daal di taxawal ab bànqaas boo xam te ni foofee ci biir palais bi lay nekk di saytu lépp lu jëm ci wàllum koom gi, ñu duppi ko BIP. Waaye tam beneen bànqaas boo xamante ni lu jëm ci wàllum diine ji lay saytu, waaye tam jën ñi nga xam te ñoom ay lijaasa ci wàllum arab daal di leen ñu dugal foofee nga xam te moo di ci biir présidence de la République, daal di taxawal geneenuk bànqaas goo xamante ni moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum ndox mi ci biir réewum Sénégal. Juróomi conseil ministériel nag fas yéene nañ ko amal fii ak tabaski gi, lu jëm ci wàllum tabaski gi, ci wàllum nawet bi, ci wàllum mbéy mi, waaye tamit ci li nga xam te moom moo nekk examen ak concours yi, waaye tamit ci ajug Màkka gi. Loole nag Le Soleil yéenikaay dikkaat na ci mbir moomu la ci na mu gën a yaatoo. Le Quotidien yéenikaay nañu jëm nag ci mission gouvernement bi fële nga xam te moom moo di ca Washington. FMI nag daal nay sàkku ci nguur gi mu xoolaat aw doxalinam. Di ko waral nag moom mooy nga xam te ni ñàkk nañ ko ay recette jëm ci wàllum pétrole bi, waaye tamit lépp loo xam te ni ñeel na ay prévision jëm ci 327 milliards ci suñuy koppar. Le Quotidien yéenikaay moo ci ñëw. Le Sud Quotidien ne ñu nag lu jëm ci wàllum renouvellement bu concession bu Dakar Nav, ARCOP nag daal dinay dakkal lépp loo xam te jëm na ci wàllum attribuement bi. Groupement Damar Atmar Martial ñoom nag daal dinañ am li nga xam te moom la ñu sàkkuwaan. Njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye nag di sàkku ñu indi ak leeral ci mbir moomule. Waaye itam Sud Quotidien ba léegi dikkaat na ci ñi nga xam te ni ñoom ñoo fi nekkoon ay njiitu réew, ku ci demee ni président Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Mu ne ñeenti nit génn nguur, ku ci nekk na nga ko doon yore. Daal dina dikkaat ci mbir moomule. Le Témoin yéene kaay nañu nag lu jëm ci wàllum gestion des affaires du pays, mu ne Diomaye Faye nag fi mu toll nii daanaka mu ngi wone boppam ci mbir moomule ak naka la ko bëgg a doxalee. Lu jëm ci conseil des ministres bi nga xamante ni am na ni ki démb, njiitu réew bu bees bi nag moom daal dina fay jël ay dogal yu bëree bëri. Fas yéene nag ñu daal di auditer lépp loo xam te ñeel na wàllum ndox mi ci réewum Sénégal di SONES ak SEN'EAU, waaye tamit daal di wóyal li nga xam te ni moom mooy yeesalaat këru diine yi nga xam te ñoom nekk ci biir Sénégal, waaye tamit amal ab appel à candidature pour ñi nga xam te dañu bëgg a dugg ci fonction publique ak parapublique, waaye tamit daal di taxawal lépp loo xam te ñeel na benn projet de loi boo xamante ni dafay daal di aar lépp loo xamante ni moom moo nekk naka la ñuy def ngir dugg ci biir fonction publique, waaye tamit amal bésub waxtaan boo xamante ci biir réew Sénégal lay doon, di dialogue national, niki 28 ci weeru mai. Waaye nag bopp lépp waxtaan dañu ko def rek lu jëm ci wàllum yoon ci biir Sénégal, publication yi rapport yoo xam te ñoo ñeel wàllum Cour des comptes, wàllum IGE, OFNAC ci 5 at yi nga xam te ni moom la ñu génn, li ko dalee 2019, 2020, 2021, 2022 ak 2023. Waaye tamit li nga xam te moom moo nekk situation boobu daara yu kaw yi ci réewum Sénégal danañu ko waxtaanee, lépp lu jëm ci wàllum concession chantier yu jëm ci wàllum naval, Dakar Nav ak Ndayane ak DP World. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fas yéene nag ñu saytuwaat lu jëm ci wàllu woowee, xoolaat nag lépp loo xamante ni ñeel na wàllum contrat ci biir secteur maritime bi ak portuaire bi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di sàkku nag ñu daal di ko xoolaat naka xam ne noonu la koy doxalee. Enquête Quotidien nañu Diomaye Faye mu ngi xool nag naka la nguurug Macky Sall doon doxalee ci biir réewum Sénégal, fas yéene na ko lëñbët lu jëm ci wàllum Cour des comptes ci IGE, OFNAC. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene nag ñu daal di bëral ci penc bi lépp loo xam te ñeel na yooyu lay rapport, waaye tamit fas yéene na audité ni nga xam te noonu la ñu doon doxalee foofee ca présidence de la République. Enquête yéeni kaay dikkaat na ci mbir moomule. Walfadjri Quotidien nañu lu jëm ci wàllum assiette fiscale, ñu nguur gi nag dafa daal di juum rek ci ñi nga xam te noonu la ko daal di defee. Mu ne nag waaye lu jëm ci wàllum publication yu rapport IGE yi, OFNAC ak Cour des comptes, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal fas yéene nag ñu daal di teggi concon njiitu réew mi Macky Sall bi nga xamante tegoon na ko ci yenn rapport yi, daal di béral yooyu les rapport ci biir penc mi. L'Indépendant yéeni kaay nañu nag lu jëm ci Cour des comptes, IGE, OFNAC, li ko dalee ci 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, Bassirou Diomaye Faye fas yéene nag ñu daal di sulli yooyu lay rapport, daal di ko bëral ci biir penc mi. Waaye tamit L'Indépendant yéeni kaay xëy na fësal ci xëtam bu njëkk nataalub ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Mu ne nag dialogue national bi de danañu ko amal ni ki 28 ci weeru mai bi nga xam te ni moom la ñu dëgmal. Waaye tamit lu jëm ci wàllum ndajem jëwriñ yi nga xam te am na foofee nga xam te moom moo di ca palais de la République, ñu daal di xam ne nag lépp lu jëm ci wàllum nomination yu directeur général yi, PCA ak secrétaire général yi, jamono ji nag ba moytu ci appel à candidature lay am, dootuñu fal nit ñi ci ak yaama neex. L'Observateur yéeni kaay nañu nag li nga xam te ni moom moo jëm ci wàllum boole gi nga xam te nag fi mu toll nii ñu ngi koy nemmeeku ci lu jëm ci wàllum régime ak li nga xam te moom mooy yenn jafe-jafe yi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ndajem jëwriñ yi nag am na ay dogal yoo xamante jël na ko foofee. Ñu ne nag ni nga xam te noonu la njiitu réew ba woon Macky Sall doon yore réew mi, ki nga xam te moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar.
Diakhar Faye fas yéene ko lëñ ba xoolaat da nga xam te noonee la demee woon, ndax nag lu jëm ci wàllum contrôle yu service yu présidence de la République daal dinañ sàkku nag ñu daal di amal lu ni mel, waaye tamit daal di def li nga xam te moom la ñuy évaluation contrat d'affairage diggante SONES ak SEN'EAU, waaye tamit publication rapport yi nga xam te ni ñoom ñoo ñeel 5 at jàpp ko 2019 ba 2023. Lu jëm nag ci wàllum administration publique bi nga xam te moom moo di appel à candidature, noonee lañ ko fas yéenee defale. Waaye L'Observateur yéeni kaay xëy na di xool mbir moomu la, ana lan moo ca nekk ay ngëneel, waaye tamit lan moo ca mën a nekk ak sooxe. Direct News nañu nekk lu jëm ci wàllum port autonome bu Ndakaaru, acquisition boobu immeuble boo xam te ñeen wàllum régularisation yu CDD ak ay permis de don CT. Direct News xëy na indi ay leeral ci mbir moomule. L'Évidence quotidien nañu nag ni nga xam te noonu la ñu songee directeur général bopp ONAS. Personnel bi nag ñoom daal dinañuy xëy rek fippu ci li nga xam te noonu lu ñu bëri bëri jóg nag jàpp ne ki nga xam te mooy directeur général boobu ONAS dafa indi ay jafe-jafe ngir nag jàppal ko tànk. Vox Populi nañu nag lu jëm ci ndajem jëwriñ yi nga xam ne ni am na démb foofee nga xam te moom moo di ca palais de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiitu réew bu yees bi fi mu toll nii nag daal dina fas yéene lañ bëj rek nekki nu ko nguur gi fi nekkoon nga xam te ci njiital Macky Sall la woon, daal di jël yenn ci rapport Cour de contrôle yi fas yéene ko fësal nag ci biir penc mi. L'Info quotidien nañu nag fi mu toll nii daal ci lu yem ci wàllum audit, reddition des comptes ak leeral, maanaam ak transparence, fi mu toll nii nag daal dinañuy tàmbali liggéeyam, ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiitu réew mi nag fas yéeneetul benn yoon xaarandiku, ndax lépp lu jëm ci wàllum corps de contrôle yi, rapport yi nga xam te def nañ ko li ko dale atum 2019 jàpp 2023, fas yéene nañ ko bëral ci penc mi. L'Info quotidien daal dina dikkaat ci mbir moomu lee lu jëm ci wàllum reddition des comptes, modernisation justice, waaye tamit appel à candidature ci yenn bànqaas yi ci biir réew mi. Réew mi quotidien nañu ki nga xam te ni moom mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag fas yéene na koo doxalee ni nga xamante ni noonu la ñu ko bëggee ci li ñu duppee projet bi ñoom. Yor Yor quotidien nañu nag li nga xam te ni moom moo nekk 18 avril 2023 ba 18 avril 2024, lu jëm ci wàllum yoon, Macky Sall mu ngi doon yóbbu ki nga xam te ni moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee nga xam te moom moo di ndëggu siin boobaak léegi toll ci at. Yor Yor quotidien dikkaat ci li nga xam te ni moom moo nekk mbir moomu la nga xam te amoon na ci diggante njiitu réew bi fi nekk nii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam te moom la fi wutu di président Macky Sall. Tribune yéeni kaay xëy nag dikkaat ci li nga xam te moom moo di publication yu rapport yi ko dale ci 2019 ba 2023, mu ne président Diomaye Diakhar Faye nag fi mu toll nii daal dinay activé li nga xam te moom moo di IGE, OFNAC, waaye tamit Cour des comptes, fas yéene nag ñu xool lépp loo xam te jëm na ci nañu doon yore mbas mi nga xam te moom la ñuy woowee Covid 19 ak ministre ak ñi nga xam te ñoom daal dinañ leen di jàpp ci mbir moom, Alioune Ndoye, Mansour Faye ak yeneen di rapport yoo xam te yooyu OFNAC la des na ko lëñ ba rapport IGE 2020. Mary Teuw Niane ak Mimi Touré ñoom nag épinglé woon nañu leen ci yooyu lay rapport. Tribune yéeni kaay moo xëy xamal ñu biir mu li mel. L'As quotidien nañu nag ki nga xam te ni moom moo ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiitu réew mi nag fas yéene na tojaate mbóoj yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci nguur gi weesoo nag, fas yéene na amal loo xamante ni ak lëj mbët lay doon ñeel nag na nga xam te noonu la nguuru Macky Sall doon doxalee li ko dalee ci rapport Cour de contrôle yooyu yëpp fas yéene nañ ko fësal ci biir lang gi. L'As quotidien xamal ñu mbir mu ni mel. Mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës yi yéeni kaay, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.